Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad, mu di ko bind ci loxoom bu tëdd bi. Tey nag sunu salaatu mooy: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan kaafiyatan shaafiyatan waafiyatan baaqiyatan fi sirri wal alaaniyati wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Am na ñu koy tuddee assalaatul kaafiya, am na ñu koy tuddee assalaatul waafiya. Muy siixa bu am solo, siixa bu gàtt te ëmb maanaa yu bari. Allahumma, yow buur bi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñëpp soxlaal la, yow Yàlla mi borom tur yu rafet yi, borom melo yu màgg yu mat yi, Yàlla nga julli. Te julli Yàlla ci ab yonent bi mooy tagg ak teral ak yërëm ak taazim. Julli Yàlla ci yonent bi loolu la, di ko kañ, di ko tagg ci almalaw lax la. Kooku mooy sunu sang Muhammad, moom mi nga xam ne mooy sangu doomu aadama yépp, mooy ki gën a tedd ci mbindeef yépp. Muhammad maxuuzun min alhamdi, moom mi nga xam ne fa huwa kasirul xisaaril mahmuda. Na nga julli ci moom nag salaatan kaafiyatan, julli goo xam ne day doy wolif lu dul moom, julli goo xam ne danga ñu fegal ci julli googu aw ay ak aaju yëpp ak gàkk-gàkk yëpp, fegal ñu lépp lu ñu yitteel àddina ak alaxira. Waaye salaatan kaafiyatan saafiya na doon salaatu goo xam ne day saafara mboolem ragg-ragg xol yi ak ruux ak yaram bi. Te xam ngeen ne julli ci Yonent bi min asbaabi shifaa yi, bokk na ci li waral nit ki saafara ci feebaram, ndax day xëcc leer ak dal di wuññi balaa. Waaye salaatan kaafiyatan saafiya waafiya na doon julli gu mat sëkk, julli gu mat sëkk goo xam ne amul wàññi ko, julli gu mat sëkk gu yelloog daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli goo xam daal dafay def sumool ak peeg lépp luy maax naa mat ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye baaqiyatan, julli goo xam ne day sax, du dog bu mu bukk, day wëy, du dañ, julli goo xam ne nii dafay des ba faaw. Waaye nag fi sirri, ci lu nëbb, fil wala alaaniti, ci lu feeñ, ci lu nëbb nga xam ne kenn du ko yëg, ci lu wéet ci xol, waaye ci lu fés ci kanamu nit ñi, ci jëf yu feeñ. Nga xam ne daal julli goo xam daal mooy nekk julli goo xam day aji teew sunu mbir yëpp, ci circonstance yëpp, ci zahir ak ci batin. Wa ala alihi wa sahbi, ak ay ñooñam ñu tedd ña, ak saxaabaam ñoom itam. Wa sallim, te nga dolli ko wala te nga sëlmal ci moom. Kon gis nga siixa bi mi ngi boole julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal ci moom ak ñooñam ak i saxaabaam. Di melal nag muy julli ko xam ne julli ko kaafiya la, julli ko xam ne saafiya la. Kon julli gu am solo, siixa bu am solo, gàtt te ëmb maanaa yu bare bari, mi ngi noonu. Kon bokk na ci màndarga yi mooy julli goo xam ne ni daf lay fegal. Julli gi képp ku ci sax, ku ko saxoo, da lay fegal njàqare àddina ak alaxira, ak lépp da lay yitteel àddina ak alaxira. Dalay doyloo wëlif lu dul moom ci askar yi. Waaye julli gi képp ku am ràgg, am jàngoro, bëgg mu wér, dee ko jëfandikoo, rawatina jàngoroy xol yi. Képp ku am stress wala njàqare wala xat-xat wala jax-jaxal nga bëgg mu dañ, del jëfandikoo siixa bi. Day saafara feebaru yaram yi, waaye nag bi iznillah. Waaye nag julli gu mat sëkk la, gu yelloog Taarub yonent bi ak matam. Waaye julli la goo xam ne ni day sax deppatu ci tiyaabaam. Kon ku bëgg tiyaaba ju sax ba ci sa biir bàmmeel mu la fay fekk, del jëfandikoo siixa bi. Day joxe barke ci dundu nit ki, di joxe leer ci xolu nit ki. Kum neex nag na koy sikkar waxtu yëpp, waxtu wu ne fexeel sa làmmiñ taqook siixa bi. Dafay dundal bëgg gu wér, bëgg yont bi gu wér ci ab xol. Képp ku bëgg yont bi, bëgg yont bi, bëgg gu wér ci sa biir xol, del jëfandikoo siixa bi. Day laabal bakkan ci sàggante ak bàkkaar, day yëkkati ximmay nit ki. Kon daal képp ku bëgg ci tënk, képp ku bëgg saafara ci bépp jàngoro yi zahir ak baatin, Yàlla fegal la lépp lu la yitteel, jokkaloog leer yonent bi, na ngay jëfandikoo siixa bi. Siixa bu am njariñ la ñeel jaam bi ci àddunaam ak àllaaxiraam, te ku ko soxoo nag dana gis jeexitalam yi ci bu wér bi isnillah. Kon mën nañu yem fii ci salaatu gi ba beneen yoon mu ñëw.